Na Yàlla barkeel. Ñun tànnuñu ko, Yàllaa ko tànn. Al arwaaxu junuudun mujannada. Fa ñu xamante woon du fii, fa ñu àndante woon ak mag ñi du fii. Alaaj maa ngi nuyu te Yàlla dogal wóor na de. Li am li wóor ci yaqin bi lu dëggu lu nekk ci Alquran mooy ni ñun la, ndax mujj gi kat Maodo la ko dénk. May wax ni mujj gi Maodo la ko dénk. Na mujj gay mel ci yiw jafe ba asbaxa maa una xawar am de. Yàlla ne woon buñ ko egsee Maodo noonu. In asbaxa maaukum xawran fa man yaatikum bi ma in mainin noonu. Te ñun ñoo am chance su dajeek noonu nag. Damay wax xale yi bu ñu jaaxle ci mbaax ak diine yiw tumuranke. Prédiction yonent bi la woon, te Maodo dane woon bu boobaa ña ciy mucc mooy alxuraba, yàlla nay njabootam. Kon di yëg ni xaraaba ba ñu ngi koy dund, gisuñu ko fudul fii. Day dëggal ñaanu mag ñi, day defit ñu dëggal li ñu Yàlla dig ci Alxuraan. Te dëgg la de. Yàlla moom ki mu ni mooy sàmm Alxuraan di ko jàngale, Arrahmaanu la wax. Bu fi yonent bi jógee, ki ko fi remplacé Arrahmaanu la wax. Waa daara ji la, xam ngeen aaya yi. Arrahmaanu allama alquran, in ahlakani Allahu wa man ma'i aw rahimana fa man yujiru kafirina min adabin alim, qul huwa arrahman. Moo koy jàngale, moo ko fi remplacé. Mu dakk arrahmaanu boobu ñetti académie, muy benn académie bu mu def ñetti école, ñetti université. Jël alif laam raa jox ko al awwalina, muxarrabina ya ak asxaabul yamin ya. Jël xaa miim nuun jox ko al axirina, muxarrabina yi ak asxaabul yamin. Waaye axirina mu dagg xaamim ja ber ko ñeel ñi nga xam ni dinañu mën a am istiqaama ala tariqa, muy al muqarrabina min al axirin. Bu ñu jeexee ba asxaabul yamini min al axirina ñëw, istiqaama day jafe, dootu am. Te du tere ñu naan nag. Fa ñuy naane mooy noon gi àggali xaamim noon ji mujj pour arrahmaanu composé wu. Te nuun mooy Maodo, ndax kitaabul abraari kitaabul marquum, mais yashhaduhu al muqarrabun. Te marquumu Maodo boo koy xool yëg ni mooy noonu. Te it mooy dong moo ñu indil maa un ma'in liman asbaha maa'uhum xawra. Amul benn téere kenn ku taalif tudde sa téere noonu ku dul Maodo.
Wallaay.
Nëbbee ko nag riyu zaman. Yal nañu Yàlla fay. Man Yàlla na ma Yàlla fayal sa baay. Sa baay. Jazahullahu xayran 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 kasiran. Yal nañu ko Yàlla fayal. Yal nañu ko Yàlla fayal. Mbokk yi daal, mbir maa ngoo mashrab la boo xam ne ma in moo ci nekk gaay. Xam naa ko. Yàlla na Yàlla fayal ñëpp yiw, waaye rawatina sa baay laa wax. Man loolu laa xam. Damay wax sama doom ji ni ko man muy jóge Bouchra di ñëw fii, Amadou Wade mi daan wax fii ba ñagi Tiwaawan maa fi raw. Bu ma ko fekkoon muy jàngale, ma ni ko wàccal, ku bëgg a jàng ma jàngal la, xam ngeen ci dara. Waaye mu ñëwaat fii dalaat beneen jàng ci sa baay bu lewet lool. Ndax booba ni ma la wax ni noonu laa yëg ni noonu laa toll ci xam-xam, di yëgit ni Amadou Wade ma jur ak Birahim Diop, di yëgit ni doomu Serigne Babacar Sy la, ndax moo ma ko wax. Bu ma àndeek Mawlaaya ci yar bi, bu ma ñëwee ma ko mën a jot, ndax gaa yi te manuma xaar, man duma xaar. Bu ñu dajee, Cheikh, dama la noonu danga fi ñëw, dama fi ñëw sa gaa yi, noonu laa koy wax. Day wëlbatiku dal ci seen kaw ci ngir bañ ma am lu ma naqari. Wëlbatiku da daan dem, day dem soxla ñu daje, day wëlbatiku ànd ak man ñu yéegaat. Ma sol dàll yu bon yoo xam ni aw ma lu dul ñoom. Bus baag fu ne fal moom laa leen fa yóbbu, aw ma yëpp a ñaareel. Sol dàllam yu set yu sell yooyu, waaye feeg summiwul yasam duma summi sama yos. Bu ñu ñëwee mu ma Cheikh toogal ci lal bi la may toogloo, mu ko déedéet, du ma bokk ak Lamine lal. Waaye gestu gestu mu xam ni chaise lay wut, mu yónnee chaise. Ci chaise lay toog, ci chaise lay toog, ñu wax li ñuy wax, mu jóg dem sama yoon. Mansour Sy Serigne Cheikh moo ma xamal lan mooy martaba. Booba man suma révolution mooy nañu fexe ba ñi ci kër gi di jàng, toppatoo ak Mansour Moustapha troupe bi ba ñu defar classe, école tijji te am nañu matériel bi te jànguñu. Ma toog ak Mansour ni ko waa Mansour, lu ñu teree jàngale? Mu ma dañoo waxtaane la ko ak sama papa Abdou. Mu ni ko woy sa papa Abdou mi nga xam ni politicien la, ay ñoom Moustapha Mbengue ki ñooñu lay nekkal ci biir, ñun taalibe yi bu ñëwee foofu ngay toog du la faale. Jàng moo sos kër gi, ku ne am nga ci ndigal, nañu jàngale. Bu ko yégee dina ñëw jàpp si. Mun ma Cheikh, kay ma wax la loo xam. Ma ni ko lan? Mu commencé ci papa Moustapha, boobu mu ngi dund. Sëñ Mansour borom daara ji turandoo, noonu la ma ko waxee. Sëñ Mansour ñëw borom daara ji sama turandoo, mun ma Cheikh Tidiane Sy mi nga gëmoon ko dul moom, loolu la ma wax.
Ma ne ko waaw. Mu limal ma njaboot gi, ni ma góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn amu ci sañ-sañ fekk bant bu ñu sampoon ci ëttu Sëriñ Babacar nga simpi ko wala nga toxal ko, wala bu ñu tëraloon nga taxawal ko, wala bu ñu taxawaloon nga tëral ko, te du dañ cee diis ak sama papa Abdou ba mu d'accord ci. Man ko Mansour, loolu lu tax? Mu ne ma ndax mag ñi moom lañ ko dégg. Man ma ne ko Mansour, jazakallahu xayran kasiran. Mun ma loolu mooy lan? Man ko kooku laa doon seet. Ma ne ko man maa ëpp valeur bant bu ñuy sampaka simpi ci kër gi, te ci ndénkaani laa li laa bokk. Kon man Sëñ Abdou lañ ma dénk. Mu toppatoo rendez-vous pour ñu gisee ak sëñ bi, mu jox ñu am ci ñu ci commencé njàng bi. Góor gi mooy ko ndigal, ñuy ñëw, maak moom ñoo ànd di yéeg ci kaw. Fekk nañu góor gi wut ay chaise bi bu tolloo poids bureau bi ci biir néegam. Ma ànd ak Mansour ñuy yéeg ci kaw. Troisième marche laa teg sama tànk, am lu muy yëg sama yaram wépp, ma wàccaat sumi samay dàll ci suuf. Mansour ne ma Cheikh Wade sa dàll. Ma ne ko Mansour, nañ dem. Bi ma ñëwee, góor gi recevoir ñu, Cheikh toog leen. Mu ne groupe ci suuf, mu ma Cheikh de. Ma ne ko sëriñ, fii baax na. Bi ko ci biir réunion bi, yenn saa yi mu xool ma muun, ma xool ko muun rek. Ma ne man trouvé naa sama affaire, moom xamul sax. Ndekete moom it boobu la ko trouvé, encadré ma, ku ne xam na ko, mettre ma en évidence. Lu woon ak moom, damay toog mu dajar di jàngale ba xanaa ñama jàngal boog fël ñu yëg ni Cheikh Tidiane doon na jàngale, am na xam. Mais booba defatuma sama programme lu dul toog daara ja jàngale. Waaye moo ko bañ di ma imposer. Yenn saa yi ñu xaar ko béréb, mu jékki-jékki rek woo ma ne ma Cheikh dem, te du ma ne boo demee waxal nen. Benn yoon rek la ma mas a yabal ginnaaw du xadra bi, ma laaj ko lu ma leen di wax. Waxuma it lu ma leen di wax. Daf ma wax ni ñu doon. Daf ma ni ay libre penseur lañu. Ko baax na moo leer.
Maanaam?
Mooy boroom ara xurra la lañu, ay intellectuel lañu woon, ak ay benn groupement intellectuel la woon. Mooy boroom ara xurra lañu. Ko kon baax na, yal na Yàlla fayal ma ko yi. May yëg nag orientation bi mooy orienté ci biir loolu lépp, te jarul sax ñu gisee. Am rum lay dégg rek, dégg ci orientation, jëfe ko, génne ci résultat. Bu ma ko waxee ñëpp wala ñi ëpp ni Cheikh Wade lii muy wax du dëgg wala waxi dof la, du tere bu beneen ñëwee mu ni ma Cheikh dema, te xam na ne loolu laay wax. Noonu yëpp bi noonu la may wax li ñëpp naan waaw, lii Cheikh Wade wax mooy lan, mu mel ne rek ku ma naan loolu la de. Ba xëy crête di ko laaj conférence, mu woo ma yebal ma fa, mu ñëw ba egsi, mu ñëw bu ma door tag egsiwul. Ñu dem ba muy guddi, gaa yi ñi jiite affaire bi, ma leen door leen yéen, man de jot naa ndigal, du ma door te egsiwul.
Ñu dem ba téléphoné waat, mun leen bu dooree te ñëwuma duma ñëw. Mu ñëw, mu toog, ma ni kon li ma daan wax te nit ñi di ko weddi la sëriñ bi bëgg ma wax ko, ma dooraat lépp. Tabaarakallaahu, mu déglu ba mu pare. Yal na Yàlla fayal ma ko yiw. C'est la xame ni consacration la woon. Waaw, noonu la. Mu ni Cheikh Tidiane wàcce na maanaa yi mu bëgg ngeen dégg ko ba tey, waaye mënu la wàcc. Da ngay mos, da ngay ci mos ba pare door a xam li muy wax la. Yal na Yàlla fayal ma ko yiw.
Amiin.
Bu ma amee mu këwin boo xam ni sama shaxsiya léegi minhu la. Bi may ñëw ci moom nag, li ma waaje, ñi ma waajal xam naa leen. Shaxsiya bi ma yor léegi min abi jazahullahu anni xayran radiyallahu taala anhu. Laa zaala nag fa mu nekk.